Xam ne dañoo néew doole, ñu defal leen vidéo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaar képp koo xamante ni rek teew nga ci barab bi. Tey ñaan li nga xamante ni moo tax ñu teew fi, lépp lu ci tuyaaba ak i ngëneel, Yàlla na ko sama borom wasaare ci Sénégalais yépp, fépp fu waay mënti nekk. Di wax ni bala maa ñëw ci laaj yi nga xamante ni war naa ko laaj, xam naa ni kilifa gi rek laay laaj, li ci des ma jox Baye As mu doxal. Dinaa ko joxoñ moom di wax ni borom kàddu, borom kàllaama ko barkeele ngi nii. Baye As ci suba dama ko woo téléphone, dafa am lu tax ba Baye Pape Niang njëkkee songu tabax kër mu metti lool, sonn ci lool. Baye As daf ko ne mbaa xam nga ni tàmbali woo, tàmbalee goo, des na yeneeni kër. Moo tax tey ma ne ko faw ñu dem Tiwaawoon nga waxaat li nga waxoon. Maanaam ñi xamul Baye Pape Niang dëgg sax ñoo jàpp ni benn kër gi la Baye Pape Niang tabax. Déedéet, ay këri kër la tabax. Te ki mu ko njëkk a defal mooy wayjur boo xam ne jigéen la, borom këram génn àdduna bàyyi koog ñeenti doom, ñëpp nekk ay malade mental, amuñu fu ñu jëm, ñuy tëdd ci ay mbedd ak yu ni mel, muy maman Pauline. Taxawaay bii mu am ci silmaxa yi, taxawaay boobu la ci amoon, ni ñu am fu ñu dugg rek wala mu dee. Ba mu demee ba tàng ba metti ñu di ko triande. Moo tax Baye Pape li ñu ko def ci kër gi dañ ko koo defati, waaye yàgg nañ ko koo def. Louga la tàmbalee, as ne ko sawa yaa ne dañuy liggéeyal Yàlla, mu ne ah, mu ne ko mbaa xam nga ne du kër gi rek lañ war a tabax, des na yeneen i kër. Wallahi nazim. Te ba ñu ko waxee léegi samp na ay kër, sampati kër. Ba ci man mi ci gën a ndaw rek jox na ma liggéey, boole ma ak Mariama Badji ne ma bala ngaa nopp ci moom na nga ko dugal ci kër. Moo tax Baye Omar lii la Baye Pape Niang defal, ànd ko ak bonne volonté yi. Dafa neexoon lool tey Yàlla dénk leen rek gis donte ni benn saala ngeen teg ci seen bët, xam lan la Baye Pape Niang daj pour dugal leen fii. Billahi wallahi wa tallahi. Baye Pape, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Dama lay masawu coono nag, ñoom ñii laay laaj, mbaa merewu leen ki nga xamante ni moo leen luye woon këram di leen xatal ba bés jot mu taxaw ne da leen di génne, mbaa merewu leen ko? Dafa am lu tax ma koy laaj. Xam nga lu tax ma koy laaj? Mooy ginnaaw Yàlla kookoo tax ngeen am lii. Moo tax lu waay di yéene nit na doon lu baax. Ñaar kenn du ko def ba am ci ndam: baaxal ko Yàlla bonal ak bonal ko Yàlla baaxal. Kenn du ko def am ci ndam. Jàpp naa ne ki leen doon xatal ci këram su leen fa yaataloon, may leen jàmm ak salaam, ba tey yéen a nga fa def dul fay lu yaas. Billaahi wallaahi. Mu jàpp ni da leen di xatal, ndekete da leen a yaatal. Mu jàpp ni da leen di yàqal, ndekete da leen a defaral. Jàpp naa ni kër gëm leen génne, moom ma leen fa génne amul maakaan bii leen Baye Pape Niang tabaxal. Yàlla rek ay Yàlla, lu waay nekk na doon dëkk. Kon nag bu leen jàpp ni daf leen a yàqal, billahi moo leen defaral. Su ngeen jullee dee leen ko ñaanal te sant ko bu baax a baax. Waaye benn keddu rek lay laaj kilifa gi, mooy ginnaaw bis bi nga xamante ni njàqare moo taxoon moo ànd ak njabootam ñëw taxaw ci kanam Baye Pape Niang, ndax dafa séntu woon ne bis dana jot Pape Niang tabaxal ko kër. Déedéet, boobu jàpp naa ne su amoon pantere wala baraak sax dem ci, yaakaar naa. Kon leneen lu ci topp bénéfice la. Baye Pape keroog ba muy indi 10 saako ceeb sa biir kër, muy ay saako yu mag, indi 10 keesu diwliñ, di jënd lal yi nga xamante ne ay soxnaam tëdduñu ci, lépp mag moom ñoo ànd yëkkati millions yu bari jox la. Musu la cee laaj benn dërëm, musu leen a fay ndox, musu leen a fay courant. Ba ñu seen locataires yi bi ñu génnee bàyyi leen a facture bañ coupé seen ndox, daf maa woo jël sama ne ma mënumaa tëdd te silmaxa yi amuñu ndox. Su ko neexoon ne pare naa ci ñoom, maa ngi ci leneen, waaye defu ko. Kon Baye Pape, billaahi su ngeen jullee te ñaanalu leen ko, wala bu àdduna doxee ba benn bés ngeen fàtte benn yoon taxawaay bi Baye Pape Niang am ci yéen, billaahi lazi laa ilaaha illallaah, su ngeen faatoo Yàlla laaj leen ko. Barki Seexul Xadim. Lu tax ma wax ko dafa nekk dëgg. Ñun ñooy ànd ak Pape Niang. Seen liggéey bi mu dégg ci lu ne moom Baye Pape, seen liggéey bi mu daj ci lu ne moom Baye Pape, seen liggéey bi mu gis ci lu ne moom Baye Pape, waaye mu gëm am yaqin bu wér ci ni kër gi pare mbaa mu faatu. Billahi lazi li mu def fii ci alal, ànd ci ak bonne volonté ak alalu boppam moom, ba ñuy wëkk ñun ñii nañ génn suñu alal ñëw def ko ci kër gi ngir kër gi yegg. Barke Seexul Xadim, keroog bi muy mujjee def accident bi, billahi lazi amul gasoil bu ko fi indi.
Oto jàmbur la ab mooy imaam aw jandal barke Alxuraan. Ñuy wax lu ñu wér, ñuy ñaan Yàlla guddal fanam. Ñoo bokk nday ak baay, maa topp ci moom, waaye daf maa gën 100 000 yoon, moo tax ma nangul ko. Man ak moom day mel ni taalibe ak sëriñ. Su ma nangulee keneen te nangulu ma ko moom, naa féq laay doon, ndax bu sama baay doon dund, fu ma sant lu ma sant ma def, fu ma jaarloo ma jaar. Su fi nekkee di sama baay, mënumaa sant ma def, mënumaa tere ma baay, naa féq laay doon. Keneen ku ma fi tarbi su ma dee dem sawara. Ñu bari dañoo jàpp ni taalibe ak sëriñ la, nangu naa maay dongoom. Ku yebu ku nekk, ku sañoon am doom ju mel nii, waaye ku sañoon am baay bu mel nii, ku sañoon am sëriñ bu mel nii, man la ko Yàlla jox man sawru tara jay seera fall. Yàlla na nga gudd fan. Baay Omar, li may sàkku ci yéen rek mooy makkaan bii nga xamante ni Yàllaa leen ko terale, ni ko Baay Pap di waxee. Ndax bis bi ngay njëkk a ñëw ci Baay Pap, amoon njàqare, àndoon ak jeeju mii, jàppoon nga ni kër dana ci topp. Ginnaaw jàppoo ko woon, bu dee jàppoo ko woon, bi ci kër toppee, lan moo war a doon sa taxawaay ci makkaan mi? Baay Omar, waratoo dégg kenn ci kaw suuf ku dul Baay Pap ñaam yi. Metti woon na lool, gisoo kenn, gisoo kenn. Donte ni mën na nekk ni jaam ñi bay ñoo def, waaye bu la Baay Pap wane la wul woon ak ami internet bi, jàpp naa ne kër gi am na lu ko dàq te am nga ko. Xam nga muy lan? Alxuraan ji Muhammad mii tari, bu dul woon vidéo bi du ko am. Billahi wallahi, te jàpp naa ne looloo ëpp alal. Li Muhammad wax léegi ak kër gi, lan moo ëpp bénéfice ci kanam Yàlla suñu borom? Kër gi lu mu yàgg-yàgg, yéen ñëpp di ngeen dee ba ko fi. Rafetoo leen ci te Yàlla rek tax. Te yëkkati kàddu gi jébbal ko ko. Sànq dañ ni mënul wax. Baay Pap bi muy joxe kayitu kër gi, bëggoon naa ñu defe ko nañ ko defe woon Louga, waaye benn bi la. Joxe na kayitu kër, yemu ci, boole na ci joxe xéewal. Waaye man la woo démb di ma lebloo xaalis. Te xam nga lan mooy yéene ci xol bu dëggu. Ñoom bi ñuy ñëw ñu ngi nii, oto bi ñu dugg démb la ma ni, oto bi nga xam damaa bëgg nga wutal ma oto boo xam ne ku jóge fu sedd jëm fu sedd guy, da ngaa war di yëg sedd ba keroog ngay yegg ngir lépp sedd. Luyeel ma oto climatisé, oto climatisé laa leen luyeel. Ñu ngi nii Dakar lañ leen taalalee clim ba fii, su amoon nag ñaamul. Billaahi wallaahi. Te amoon na oto bu doon laaj 35 000, ñu fay 80 000, rien que na am clim, parce que xolam la, yéenam la, mëbatam la. Te metti woon na lool, te bu dawoon nag du gàcce, jéem tele ba dara new ci. Waaye mu jéem rek ni du ba, ndax Iblis a nekk sama ginnaaw. Bi Iblis dammee tànk bi ñu mujjee tànk bi mujjee dam, amoon na ngant, su ko neexoon du ñëw. Waaye mu ne lu am Yàlla la. Teg ci ni lii bu ko kenn jiiñ cat, bu ko kenn jiiñ bët, bu ko kenn jiiñ làmmiñ, kenn kese la njëriñ ak lor bàyyee ko wul ci ko xees, bàyyee ko wul ci ko ñuul, ci kenn képp lay bàyyee ko, muy Yàlla suñu borom. Mais mention spéciale ci équipe bi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal. Boo xoolee Baye Pape xam ne gayndeem yaa ngi nii. Billaahi wallaahi taala, ñun xam nañ xiif de, xam nañ mar de. Moo tax ko am sikki sàkk ci dërëm bu Baye Pape ñaa yore, boo ñu jegee dañ lay duma. Kii ñuy ànd ak moom joxe ci ay millions, wëlbatiku duñu añ, bañ ci bëgg a xeex ak moom, mu ni même buñ ko doon rey, dërëm bu jëm ci malade kenn du ko ci lekk, ba ñun ñi tey nangu ñemeetuñ ko. Billaahi wallaahi taala, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Kon nag Bayaas, yow la ñuy bàyyi nga ñëw doxal. Sant bu baax a baax sama mbokk taalibe jëwrin Baara,